Bismillah, barke borom Touba. Deuxième partie, ñaareelu taxaw seetlu bi ci lu docteur Lo waxal Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ne dafa daganal taalibe bi bu nekkee ci situation yu loru, yu difficile, ñuy dund ci sàcc seen girug dund. Maa ngi ci volume 1 page 447 ci Taqdisul Ashxaas, ba docteur Lo di lim yenn fatwa yi nga xam ne nee na sëriñu sufiyanke yi ñoo ko def, tam traité loolu askanee ko ne fatwa jaahil la, ku réer rek mooy fatwa loolu. Da caa boole fatwa bi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif da ko def, wala yamaadu hanha, nee na du sori fatwa yooyu, fatwa Cheikh Tidiane li talamis yi, fatwa bi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif defal taalibeem yi. Lan la leen defal? Mu ne li bi jawaazi lu jo il muttari minhum ilal aswaaqi fa yaxuza mina taxaami xadra ma yataxawatu bihi, ci daganu ñi nga xam ne dañoo loru ci taalibeem yi, ñu dem ca marché ba jël ci wàllu dund kéem la nga xam ne nii yitte woo nañ ko rek, buñ ko dépassé. Wa xaasa zalika ala jawaazi aklil maytati hinda littiraari, mu xiyaas loolu ci daganu lekk médd ci ki nga xam ne dafa lor ba nga xam ne médd rek a fa sës. Wala mu ne nag mu leeral ne loolu wala yaxtaaju ila tanbihi ala annahu xiyaasun ma al faarix, nee na jërul sax ñuy leeral ne lii xiyaas bu bon a bon la, du xiyaas bu baax. Mu dajj ko kon daa di wax moom lim ci déggee. Wa hazil fatwa, nee na fatwa bi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif def, maanaaha, maanaami liñ ci mën a déggee mooy anal insaan al muttari, nit ki nga xam ne dafa loru, nekk ci situation bu difficile, yajuuzu lahu al iisu ala sariqati tuula humrihi, dagan na ci moom muy dund ci sàcc giiru dundam. Wallahi lii nekkut ca foofa, waaye dinaa ci ñëw. Sharitata ay yaaxuza kulla yawmin ma yaxtaaju ilayhi faqat, ci sartub muy jël chaque jour lam aajowoo kese kese kese. Léegi nañ dem ci Jawahirul Maani xool ndax loolu la Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax. Fii laa yemoon ci première partie bi. Cheikh nee na wa aussi ko maa ngi leen di dénk fii muamalatil aswaaxi, ci jëflante yi ngeen di jëflante ci marché yi, yéen taalibe yi, ala muhafazati xawaaxidi shari, ngeen sàmmonteeg li shariha tëral, wa usulihi, ak cosaan ya. Bu shariha na araam na, na araam ci yéen, bu ne dagan na, na dagan, bu leen ko dépassé. Ala xasabi ma yu'tihi waxtu, ci kéem li nga xam ne waxtu wi jox na leen ko, maanaam li waxtu wi laaj rek. Boo laajee wàññi njëg, wàññi leen njëg, bu laajee leneen, def leen leneen, waaye na ngeen dëppoog shariha. Moo tax mu ne wa tajannabu, na ngeen wattandiku jamiha wujoodil xishi, mbooleem xeeti teg di lii naxaate, war a jaay qualité bu baax, jaay qualité bu bon, na ngeen ko wattandiku. Wa tadliis, ak teg dil naxaate rek ba tey, wal kaziba, ak fen, fi taxwiimil asmaani, ci jéem a taxawal prix yi, njëg gi fii la toll te tollut foofa, wala ngay jéem a yokk prix yeeg di jéem a teg dil ak naxaate. Waxti xaama maa xarama Allahu min zalika bi nusuusi sharhi, ak di màbbu li nga xam ne Yàlla da ko araamal te texte yu leer ñëw ci, na ngeen ko wattandiku. Fa innal munhamika fi zalika, ku nga xam ne nii nag lii mooy sa yitte, nga lànk ne doo bàyyi lii ma wax, yahlaku kulla xalaakin, da ngay alku bépp xeetu alkande. Kon Cheikh dafa tere jëflante bu xaraam. Docteur Lo indiwut lii nag. Situation bi Cheikh indi mooy suma ida aljaati duróoratu, bu dee nag situation lor dafa taxaw, wastaddat alxaajatu, te aajo ji tar, maanaam nekk lu urgent, walam yajid al abdu malja'an, mante jaam bi amul benn sukkandikukaay fenn fu mën a wëlbatiku, illaa ay yaaxusa xuutahu mimma xorrima sharhan fil aswaaqi, lu dul mu jël dundam ci li nga xam ne dañ koo araamal ci sharia, ci marché yi, nga xam ne situation bi moo fa toll, urgence la. Fal yaqus, na jël qadra ma yataxawatu, kéem lam yittewoo rek, maanaam lam mën a dëgërloo. Wal yakun jaariban fi zalika ala hukmil muttari fi aklil maytati. Nee na nag loola nay daw ci situation ki nga xam ne dafa loru, nga xam ne lekk médd moo fa sës, bu ko lekkut dee. Yow tamit na situation ba toll foofa, nga xam ne lii rek moo fa sës, nga doog a def loola. Waxul ngay dund ci sàcc de, comme ni ko docteur loo waxee. Léegi nag mu gën koo leeral: fa innahu, naka waa jooju di lekk médd, innama yakuluha balaaxan, day lekk médd ngir jot bakkanam, bu ko defut dee. Wa saddan lil faaxati, ak dégg nga maam taxawal situation pauvreté buy nga xam ne su taxawul rek loraange mën na caa judd. Laa kasban wala tama wala defu ko ngir fàggu téef, defu ko ngir wut alal ju bëri, déedéet. Mu gën koo leeral: wa xasir ko, maa ngi leen wattandikoo antata xaafatu, ngeen ni buur di dugg di participer fil muamalaatil muharramaati, ci jëflante yu araam yi, sharhan, ci sharia, li sharia araamal ci jëflante, tere naa leen ko, bu leen ci participer yéen, bu leen ci dugg. Taxaafutal jëxlati, ni nga xamee ne ñi réer minal amati, ci mbooloo yi, ñoom ñoo koy def, li nga xam ne ñu nit ñu réer ñi ñoo koy def, di dugg ci maanaam jëflante yu araam yi, man Cheikh tere naa leen ko, yéen tijaan yi. Muxtajjiina bi adami wujudil xalaalil muhayyani, ñoom ñuy jéem a layoo, di jéem a layoo ne daal lu dagan amut instant bi, moo tax daal mënuñoo def lu dul lu araam, mën maanaam jëflante yi ay tëgdil, ay naxaate moo fi nekk, ku ko defut doo am loo lekk. Nee na yéen bu leen ci do bu dugg. Yuriduuna, ñooñu liñ bëgg mooy ay yusqitu anhumul xukma shar'iyati, Dañoo bëgg a wàcce ci ñoom, rotal ci ñoom atte yi nga xam ne shariha da leen koo gàll. Ñoom dañoo bëgg dindi loola fil muamalaati, ci jëflante yi. Yéen bu leen ci bokk. Faqad saaru fi zalika ka annahum laa taklifa alayhim. Ñooñu dañuy mujj mel ni amuñ benn lu leen Yàlla gàll ci wàllu responsabilité ci lu araam ak lu dagan. Waaye ñoom daal instant bi comme que nee nañ lu araam rek moo fi nekk, dañuy jëflantee loola. Waxu nee na loolu kasibun ala llaahi, fenal Yàlla la, waxal Yàlla lu du dëgg, parce que Yàlla dafay teg ay règle, na ngeen participer ci règle yooyu, maanaam dëppook règle yooyu. Bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañuy jéem a layoo ne daal instant bi lu dagan amu fi, kon ñun ñëpp mën nañoo jëflante ci lu araam. Nee na yéen bu leen ci bokk, ndax loolu waxal Yàlla lu du dëgg la, wa zuuran, te loolu ay neen kese la. Kon boo demee ci beneen page bi, mu ne faqad xaala subhaanahu wa taala, Yàlla suñ Borom nee na ci Alxuraan: yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, kulu mimma fil ardi xalaalan tayyiban, na ngeen lekk li ne ci suuf te dagan te teey, wala tattabi'u xutuwaati seytaane, bu leen topp yooni seytaane yi nga xam ne ku ko topp réer. Mu ne aaya bii nag, fa haazil aayatu wa in tanazalat fi matlabin xaasin, donte dafa wàcc ci beneen càkkutéef nga xam ne bokkut ak lii, ci li wàccut ci mbirum marché jaay ak jënd. Mu ne wa fa hiya mustamilatun ala kulli ma taxmiluhu min al qadaaya, day mën a làmboo lépp loo xam ne nii yen nañ ko ko ci àtte. Maanaam boo ko dugalee fii day mën a jàll, imma tadammunan wa imma taxwilan, moo xam lum làmboo la wala loo xam ne nii, dégg nga maam, dañ ko cee mën a déggee rek. Moo tax mu ne wal aalimu, boroom xam-xam dëgg, yaquzu xukmahu min kulli ayatin fi kulli ma taxmiluhu wa in lam tanzil li ajlihi. Boroom xam-xam dëgg day mën a génne àtte ci bépp aaya boo xam ne nii lañ ko yen àttan na ko, donte wàccul ngir loola sax. Moo tax wal waaqi'u minhu min al ayati fi qadiyatina hazi, aaya bii kon liñ ci mën a génnee ci suñ situation bii ñu toll, ana allazi fi lardi huwa ma amkana wujuduhu min xalaalin asliyin aw xaaridin, nekk na ci kaw suuf loo xam ne nii wax dëgg Yàlla am jàppandi na ñu mën koo am ci lu dagan asliyan ca cosaan la, aw xaaridin wala xeeti gaar, moo xam asliyan lu mel ni ay bay, ay sàmm, ay napp, nga xam ne xeeti cosaan la ci lu dagan, ak loo xam ne nii dalaa gaar comme yu mel ni jaay ak jënd ak entreprise yeeg yu mel noonu, ala xasabi awaaridil waxtu, ci kéem li nga xam ne waxtu wi indi na ko rek. Wa hiyal amsalu fal amsalu. Kon nag noonu lañ koy toftalante, la gën a baax teg ci la ca topp, teg ci la ca topp, waaye bul ñëw rek xool la la arrangé nga dugg ci naan noonu situation bi fii la tollu, déedéet. Ala xasabi ma fasal naa fi jawaabil muamalati, ci kéem ni nga xamee ne leeral nañ ko, teqantal ko ci ba ñuy tontu ci wàllu jëflante ci kaw. Mu ne wa xudwaatu seytaane lati naha Allahu anha, yooni seytaane yi nga xam ne nag Yàlla daf koo tere, yel muamalatul muharramatu sharhan, mooy jëflante yi nga xam ne dafa araam ci shariha, xaysu yajidul abdu anha mahdilan, feeg jaam bi mën na ko faa bàyyi def lu dagan, leneen lu mu def day dugg ci yooni seytaane. Fa in lam yajid anha mahdilan, bu dee nag mënta def leneen, amul leneen lu mu ko wotteel remplacé ko loola, wa aljaatu xawaaridul aqdaari bi xukmil qahri wa taxattumi, te dégg nga maam situation gaar na ko ci dogali suñ boroom yi nga xam ne mënu ci dara, ba pare c'est inévitable, illaa ay yaquzahu xuutahu min al muharrami sharhan, lu dul mu jëlee ab dundam ci loo xam ne ni dafa araam ci shariha. Wa in lam yaquz minhu maata fil waxti, te bu ko fa jëleewul day dee ci saase moom waa ji nga xam ne mbir mi bakkan lay laaj. Lii la Cheikh doon traité. Aw maata ba'du iyaalihi juuxan, wala kenn ci njabootam faatu ngir xiif, li day xil waxti, ngir situation bi moo ni tool, waxtu yi moo xat, wa faqdi sabili li ghayrihi, te amul beneen solution bu dul bii, fa huwa alwaaqi'u fi qawlihi taala, loolu day dugg ci waxi suñu Borom jum ne fa man tura ghayra baaxin wala haadin fala isma alayhi. Képp koo xam ne ni dangaa loru te dégg nga ma ëppaloo, jéggi woo liñ tëral, doo ca am bàkkaar. Mu ne wala taltafitu ila ma nuqila an Sayyidil Hasan, bu leen gestu nag di jëm ci li nga xam ne dañ koo tuxal mu jógee ci Sayyidil Hasan ibnu Rijal fi qawlihi, ci wax ji mu wax ne kullu uqdatin laa yujadu fiha illa man yuaamilu bil xaraami fa hiya xalaalun. Bépp takk-takk boo xam ne nii mënuñ caa fekk lu dul kuñ jëflanteel wala luñ jëflanteel ci lu xaraam, loola day dagan. Nee na déedéet, fa huwa xawlun baatilun, loolu waxi neen kese la. Li kawnihi taxaafulun an dabtil qaidati shar'iyati fii, ngir ak càggante ku ci nekk ci takki règle yi nga xam ne shariha moo ko tëral. Maanaam kii naan lépp loo xam ne nii daal xool nañ ne daal wax dëgg Yàlla jëflante bu araam dong moo fa sës, loola day dagan. Déedéet, da ngaa war a xool àtte bu ci nekk la ca gën a méngoog shariha nga def ko, waaye bul ñëw rek tëralee ko noonu. Wa taxqiiqu fiiha, li wér ci mbir mi daal mooy maa huwa ma zakarnaahu xablaha anifan, mooy li nga xam ne leeral nañ ko ca jëflante yi niñ ko waxee. Yashhadu lahu qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, di ko seedeloo tamit wax ji nga xam ne yonent bi moo ne dax maa yuribuka ilaa maa laa yuribuka, bàyyi li nga xam ne leerut ci yow jëm ci li leer nañ ci yow nga xam ne amoo ci looy sikk sàkk. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, wax ji yonent bi ne ida amartukum bi shay'in, bu ma leen digalee, buñ leen digalee mbir, faf'alu minhu mastataxtum, na ngeen ko def seen kéemtalaay kàttan.
Wa iza nahaytukum an shay'in, bu ñu leen teree dara nag, fantahu, na ngeen ko wattandiku. Wa qawluhu subhanahu wa taala, li Yàlla wax ne tamit, fattaqullaha mastata'tum, ragal leen Yàlla seen kéemtalaay kattan, wasmahu, te ngeen dégg ndigal, wa atiihu, te ngeen topp ndigal. Wa qawlu shaahiri. Kon fii la lettre bi yam. Ida lam tastatix shay'an faddahu wa jaawizhu ila ma tastatixu. Bu dee attanoo mbir, bàyyi ko fa, nga romb ko fa, dem ca la nga xam ne moom nga àttan. Kon fii gisuñ fi fu Seex waxee ne nit ki mën nay dund ci ak sàcc girug dund.